Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs#, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Def leen lépp ci jàmm ak salaam. Géew bi kenn moomu ko. Nañ def lépp ci jàmm ak salaam. Kuy xëpp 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 ci suuf nag, pas xëpp sa adversaire. Bàyyi leen ko mu wër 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 loo soo tey gàllaajam. Ñaari mbëri tase fi xeex, lépp am ci jàmm ak salaam. Man gisuma la gën jàmm àdduna ak alaxira. Yàlla ñu Yàlla defal jàmmi àdduna ak alaxira. Ma ngay wër, ma ngi noonu di wër. Momo, bul laal, bul ba max, bul ba max. Soosee ngi suy sunguf rek. Ndeysaan, xoolal lii Momo, xoolal lii. Lii mooy exemple, vrai exemple. Nga mënoon nga fee nekk di ko ba max wala nga koy koj. Nee na ko suyel, suyel la ko wax. Mënu ko demal ba pare, mënu ko suyel. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jël respect bi delloo ko sa morom. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Merci beaucoup. Le combat de tous les dangers. Tapha ngi sangu, ma ngay sangu. 2 ans de préparation. Yéen ñaar ñëpp xanaa war ngeen a pare. Sa temps jeex na, Boy Niang. Sa temps jeex na, Tapha Tine. Lu ngeen fi defaat, yéen a tooñ, kenn tooñu leen. Ku ci nekk temps biñ la mayoon moom moo jeex na. Ñaari mbëri ñi ngi ci seeni débat déeb. Waa Pikine ni tekk, waa Bawal ni tekk. Wala teel la ku ñëw ci pënd ba ngay yem. Bàyyi leen ko mu jàll ci jàmm ak salaam comme ni mu leen bàyyee woon sànq. Ngeen jàll ci jàmm ak salaam. Déet, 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 déet. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga Tapha Tine, tee leen, wax leen ci, wax leen ci. Baax na, bu leen yàq lamb ji ngir Yàlla, dal leen. Ah, ngeen dal. Ah, li mooy lan? Ah, neen da koy rey. Ah, laa ilaha illallah. Momo jam nee na da koy rey. Waaw, rendi. Laa ilaha illallah. Ñaari mbër yaa ngi ci Momo. Diggante Tapha Tine ak Boy Niang numéro 2. Ñaari mbër yaa ngi ci.
Waa kër Tapha Tine a ngi yëngal. Macha Allah, tey def na mobilisation bu am solo moomoo. Mobilisation bu am solo la def. Ma ngay sumi yére ba di solaat beneen. Moom Boy Niang le cappa coli. Sol na beneen yére bu weex bu ñu xaatim. Momo Tapha Tine sumeeku na, ay dàll ko dese. Moom Boy Niang benn yére ko dese. Tapha Tine a ngi wër. Boy Niang paan lay sangoo paan. Tapha Tine nee na ko ñëwal. Tapha Tine nee na ko ñëwal. Daje ñu ngi noonu di dajewaat. Xam naa ne day ñi ànd ak mbëri bu ñëpp meloon ne Tapha Kandji xeex du am de. Kii moom bu ñëpp meloon ne moom xeex du am ci làmb. Tapha Kandji wax dëgg yàlla njombor moom loo ko contre contre nangal ko ay noppam yu gudd. Jàmbaar la de. Tapha Tine mu ngi ci forme bu doy waar, macha Allah. Il est en super forme moom Moustapha Tine. Ndeysaan waa Bawol nooyee tuñ réew maaw altu ndàngal ma ak yaay boox daa mel dëkk yooyu rek laa xam Bawol nag. Ak yaay altu ndàngal ma boox reefaan Kabadoki. Waa Pikine kenn nooyeetul, waa Sambe tali bu mag tali bu bees ridis. Layoo ngi buñ ko gisee suñu xel day dem ci Lac de Guiers numéro 1 wala boog numéro 2. Suñu xel dem ci Mama Ba, yàlla na ko yàlla yërëm moom Mama Ba, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci moom, yeesal ko ci jullit yëpp. Mbaye Gueye le deuxième, le premier tigre de Fass, Double Less. Suñu xel dem ci Mor Fadam, yàlla na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp, yërëm mboolem jullit. Tapha Tine pare na, nee na ko ñëwal. Tapha Tine, Tapha Tine pare na, nee na ko ñëwal. Mbay Ndeewaan a ngi noonu, le coach Mbay Ndeewaan. Tapha ngi sumi ay dàllam.
Ma ngay sumi daal yi mbay ndeewaan koy sumil. Ba léegi rek mi ngi béjjënu koobaam. Na def jàmm rek béjjën bi. Bul def ni tungali. Waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu. Waa Europe, Amérique, Afrique du Sud, Maroc. Moussa Kalamu depuis Maroc. Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare. Di nuyu bébé Modou Lo borom soirée sénégalaise bi. Kotsu Jabang bégg nañ la. Mbay Toldo ana Tumani Wali TV Diaspora Serigne Ndiour bu Osod tuuti yaay Sarr bégg naa la. Omzo bu Garga Garga Mbossé. Ndeysaan Garga Mbossé. Namu nañ sa tuus. Ana Yékini Senior Papa Ndiaye. Ramdan Fakhuman Fëgala borom MMA bi. Mor Ndiaye doomu ndeyu Leeru Jaan. Ak Moo Ndiaye directeur série Madeleine. Abdou Darame. Ñoom ñëpp dañuy bàyyi xelu TV. Ñu ngi leen di bégge bu baax a baax di leen ziar. Kuy wax kuy dégloo mbokkam. Tapha Tine pare na. Boy Niang ngi ci sengoor yeeg fas yi. Sunguf yeeg petaaw yi. Wuccax. Waaye le premier janvier Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier fii la. La kooku le premier janvier la. Diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Boy Niang ngi noonu Momo. Abdoulaye Ndiaye ngi koy woowaat ñëwal ci présentation bi. Daa mel daam lu dugg ci bëri. Ah bëri daa mel daam lu ci dugg. Dégol a ngi noonu. Général de Gaulle. Youssou Ndour nee na ko général de Gaulle sax dafa mujj waaru. Moment yu méttee ngi nii. Xam naa ne de seen présentation bi yàgg na. Tapha Tine a ngi noonu. Nee na ko na gaaw. Léegi mu ñëw bu soobee yàlla. Moment yu difficile ngi nii. Ndeysaan. Ku ci nekk say soppe instant bi toogatuñ. Ñi seen fit a ngi tëf tëfi. Am na ñuy jooy. Moo tax ku la safooti faale ko. Ki la bëgg rek moo la sonal. Kon tey leen jël appel yi. Le maximum di tontu message yi. Dëgg la sax jot amul. Waaye ñi leen safoo faale leen ñi leen safoo. Jaw fara ananga Maodo Malick Gueye bu Boy Niang. Jaw fara bu Boy Niang. Zal Fora bu Tapha Tine. Momo xam nga Zallo? Da nga koy dégg rek. Zallo ngi noonu di wax ak moom. Wàccaay bi yàgg na Boy Niang. Tapha Tine jëlaat na beneen sengoor. Wiccax na ko. Gauche droite talonné mbëkk. Fu mu koy takk ci ndigili wala fan. Mu ngi may ndeewaan. Mu ngi koy takk ci ndigili. Seex Sar nam naa la Seex.
Nam naa la seex. Organisation bi dafa mel ni cette fois-ci jël ngeen ci seen matukaay bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Je crois que yaa ko gisal sa bopp. Tey organisation bu exceptionnel lañ def parce que combat bu exceptionnel la. Même bële passé lu mel ni lan def, mais Yàlla rek mooy dogal. Moo tax loolu am. Mais loolu nag si loolu ñu jëlee ay leçons di mun rectifier. Moo tax tey bi mu commencé dañu woo ñaari ménager yi si suba ñu taxaw, ñu ne leen dañ leen di tiré, ku si nekk xam fooy nekk, kii jël fils, kii jël tête. Dafa tirage, ñu def tirage, ménager Tapha Tine génn daal dina fii la jël, ménager Boy Niang jël na fii la jël. Je crois que loolu ñu ko def respecté nañ ko. Seen i tëggkat toog ni ñële tamit ku si nekk seen tëggkat toog ni li. Je crois que tey respecté nañ lépp.
Gis naa ne Tapha Tine fële la teg cumukaayam. Parfois ay plateau télé daf fay am. Par exemple journée Gaston, trois plateau su amee, ndax mbër dina am droit teg foofu?
Loolu yëpp dañ koy rectifier rek. Ça dépend si combat yi ak nu ñu koy rectifier. Parce que suñ ne la yaa moom A wala yaa moom B, fu la neex si ba, fu la neex si A wala fu la neex si B, mën nga teg si cumukaay.
Ah, fii ak fii la wala li côté bii na?
Fële mooy B.
Ok.
Lu dalee fële ba sa fële mooy B, li dalee fii ba fële mooy A. Donc fu la neex nga teg sa ngem, nga teg sa cumukaay.
Et puis dina indi jàmm sax.
Dana indi jàmm. Su ko defee nañu vérifier. Gis nga encore tey sécurité bi dañ ko doubler. Gis nga sécurité bi ni mu demee tey. Je crois que tey Lamb ju mag kenn du ko fooyee.
Lamb ju mag kenn du ko foowee.
Te nag lamb yàgg na am lu mel noonu. Lu ñu xew keroog xew nañu si diggante Larga Garga Mbossé ak Lac Rose, xew nañu si diggante Baboy ak Nes. Yooyu yàgg na am. Donc loolu mooy lamb.
Moom nañ góorgóorlu ba du amaat rek.
Donc je crois que loolu mooy essentiel.
Kooku mooy Cheikh Sarr. Kooku mooy Cheikh Sarr. Lii lan la? Lii lan la lim yor?
Malikaan.
Waaw, dama foogoon sax perkaal la nga may wax. Waaye ñaar yëpp ay càngaay la nag.
Waaw, ñaar yëpp kay day yóbbu kër gu mujj. Ñaar.
Yàlla na yéex.
Booy ne ñaar yëpp ay defeere.
Yàlla na yéex.
Amiin.
Tapha ngi noonu Momo. Est-ce que xam nga ni Momo bëre na ak Baaba Maal numéro 2 ca Horo Fonde.
Kii war.
Ayra laaw, ayra laaw.
Dafa nduroog kii nu mu tuddati Fadam 2.
Benn lañ ñoom ñaar ndeysaan. Sama Yàlla mooy def loolu. Sama caméraman ba Fadam 2. Xoola Boy Niang, xoola Boy Niang zone na combat mag Sa Thiès. Lii la defoon, zone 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 daa pëys. Même forme contre Sa Thiès, même forme contre Sa Thiès. Waaw, pourtant ndawul de, daa mel lu gàtt nag Boy Niang. Boy Niang ngi noonu Momo. Bëgguma combat bu yàgg, bëgguma combat bu soof. Tapha ngi noonu Momo. Daa mel ni jege na la de. Cey gaay fu ne la ñuy taxaw di sangu. Tapha ngi yuuxu. Ma ngay sangu moom Tapha Tine. Ànd ak Socé Mané. Jey Socé, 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 li ma sarax maa wóor na. Xoolal Socé li ma sarax. Man de waaru naa. Sañu ma koo delloo de. Ah de ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Damay bañ a nekk complice, damay bañ a nekk complice. Non, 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 damay bañ a nekk complice. Waaw, comme sarax la daal. Boy Niang dama sarax ma lekk, ñoom nañ sarax nañ ma, naa ko téye.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na bismillah ku musalul dara du la musal. Wóor na ba paase wóor. Lii wóor na ba paase wóor. Wóor na ba paase wóor. Déggoo li ma la wax? Al Maktoum nee na bismillah ku musalul dara du la musal. Booy lekk ne bismillah, booy naan ne bismillah, booy toog ne bismillah, ku musalul lu lay musal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Drone bi bu ñëwee naa ko jàpp de. Di ngeen di nappaate di taal ay drone fii. Wóor na, wóor na, wóor na. Sànni na baat pitax. Kii mooy xëti xëti. Lii xëti lañ koy wax, xëti.
Lan mooy xëti? Pison.
Pison.
Ci olof.
Waaw, mën naa nekk olof ah.
Olof.
Wala xëti kambu.
Olof mu taxaw.
Eh dara, xoola, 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 xoola picc mi. Eh Dramé, eh Dramé, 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 xoolal picc mi ci loxo Dramé bi la wàcc. Dramé Kanji Soose. Waaw, yàgg ngeen ci géew bi de ni daaw ak ren. Momo, xoolal Dégol à côté. Ndeysaan, Dégol a ngi ni. Père, père, naka moral bi? Maa ngi lay ziar baax. Naka moral bi?
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Naka moral bi?
Ñu ngi nice.
Xel mi dal na.
Ah mais Yàlla mooy lépp, ñu leen koy ñaan rek, ay jaam lañu.
Kooku mooy Dégol. Waaw, kooku xel mi dal na. Kooku xel mi dal na. Jël na sagaru jàmbur. Socé Mané jël na sagaru jàmbur. Moom borom t-shirt weex moom magu Boy Niang la. Ki yor saak bi nii. Boy Niang ngi yónni loxo yi. Ma ko am Njaay joxal Jóob. Dafa mel ni daj na ay coono ci combat bi nag. Waa Pikine yow la ñuy déglu, waa Bawal Tapha la ñuy déglu. Ana amateur yi? Boy Niang à domicile, Boy Niang. Xam nga parfois dañuy def ay affaires yoo xamante ne mun naa yàq làmb. Tibb ay tànk lu muy jariñ? Ah, tibb tànk bi taw wane ginnaaw lu muy jariñ? Te mën naa yàq làmb ji. Ah, nga dëkk fenn ñu tibbi ko yóbbu ko.
Arbitre baa ngi yëngal. Arbitre baa ngi moom moo gën a xoromu ci arbitre yëpp. Babacar Diop nuyoonte nañ. Arbitre yi sax tey dañoo nekk ci forme. Ma ne ko arbitre yi sax tey dañoo nekk forme. Khalil, maa ngi lay ziar. Khalil, suñu grand, suñu xarit, nit ku baax. Ndeysaan, dernier moment moomu. Ndeysaan, lu ngeen waaj 2 ans, ñaari mbëri waaj nañ 2 at. Waa Bawol jóg, waa Pikine jóg, Tapha Tine pare, Boy Niang pare. Laa ilaha illallah. Wali TV Diaspora, maa ngi leen di nuyu. Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi leen di nuyu. Ana tuuti yaay Sarr, ñoom Toumani Abdou bu xarañ loo laay bu def, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa États-Unis, ñoom moo Njaay directeur série Madeleine, maa ngi leen nuyu. Arbitre sifflé na tey dimanche 19 décembre 2019 wala 2021, diggante Tapha Tine pied gauche ak pied droite. Boy Niang moo ñu war ginnaaw noonu. Boy Niang moo bëreeg Sa Thiès, moo bëreeg Gouye Gui. Boy Niang moo bëreeg Sa Kajoor, moo bëreeg Zos, moo bëreeg les deux. Cokkaas na moom Boy Niang. Kan lay bëreel? Tapha Tine moo daan Boy Sey, daan Ceg, daan Abdou Diouf. Moom Tapha Tine moo daan Yékini Senior. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Boy Niang moo wan ginnaaw. Boy Niang moo wan ginnaaw noonu. Tapha Tine, ndax Boy Niang day song wala mu dóor? Tapha Tine wàcc. Boy Niang, Tapha Tine, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ñaari mbër yaa ngi ci ndoore borom Murcia, Dakar Murcia. Cokkaas wala mépp? Boy Niang mépp. Tapha cokkaas na. Boy Niang koy aspiré. Tapha dër, Boy Niang dër. Tapha dagg na leewaatoo bi, woo ko ci géew bi. Tapha Tine dagg na leewaatoo bi, woo ko ci géew bi. Gis nga Tapha Tine, Boy Niang, ndax dañuy xeex? Ana May Ndewaan, Mbay Ndewaan ak xës ñoo toog ca banc. Ndax da koy song wala da koy dóor? Ndax Boy Niang day song wala Tapha day dóor? Concentration la lamb ji laaj. Ndax Boy Niang da koy song? Boy Niang ak Tapha Tine. Boy Niang ngi demee wet. Tapha taf ko rek. Boy Niang taxaw na, taxaw na, siggi na ba jeex moom Boy Niang. Boy Niang, Tapha Tine. Dafa mel ni Tapha Tine da ko bëgg a jàpp. Dafa mel ni Tapha bëggul a xeex. Boy Niang, Tapha Tine, ñaari mbër yaa ngi door na moom Boy Niang. Arrêt gauche door na moom Tapha Tine. Boy Niang door, Tapha fayu. Door na ko. Ndax door, ndax du kor, kor lay ut. Yaa ilaha illallah. Kor la doon ut, kor.
Ndeysaan, Dégol a ngi nii suñu ginnaaw. Laa ilaaha illallah. Kor la doon wut, kor la doon wut. Bu la koree sa lambu yàqu. Boy Niang, benn avertissement. Boy Niang, Boy Niang, Tapha Tine. Arbitre sifflé waat na ci digg géew bi. Ñu ngay leewaatoo ñaari mbëri. Le fils de De Gaulle contre le géant du Baol. Ana nees la baleine de Lansar. Ramdan, maa ngi lay ziar mon frère. Ñaari mbër yaa ngi ci diggante Tapha Tine, écurie Bawol, Boy Niang Capacoli, école de lutte Boy Niang. Boy Niang mu ngi koy ñam ay gauche yu baax ah dóor. Laa ilaaha, sànni na arrêt gauche. Taf na ko moom Tapha Tine. Pied bi nag mooy déranger moomo. Pied bi nag day déranger Boy Niang. Pied bi mu ko tegal nii daf koy déranger. Ndoor mu daanu mbaadu ci am. Yéeg na ko ak arrêt gauche moom Boy Niang. Dégg nga, nee na ko bul nangu jàppante bi moom Père Bourkhane ma nga ca barrière, nee na ko dóor. Dal na, songoon na ko. Boy Niang génnaan na une deuxième fois. Boy Niang génnaan na, day am deuxième avertissement moom Boy Niang. Am na deux avertissement moom Boy Niang. Arbitre sifflé waat na, Tapha Tine ngay seere. Moomoo ñaari mbëri dafa mel laa ji du yomb de. Door na. Boy Niang, Tapha Tine. Door mu fayu. Tapha door mu fayu. Jàppante ba léegi amagul. Ay tooñante rek ñoo fi am. Ba léegi gisaguñ coup bu am impact bu ci dal kenn. Tapha Tine mu ngi ko taf. Door na. Door na songat. Daaw nañu jàpp ko. Boy Niang, Tapha Tine roofoo nañu. Roofoo nañu. Boy Niang am na ci ngembali ndengeñ ko. Boy Niang, Tapha Tine sol na ko benn loxo bi. Ndax da koy mbëkk plaqué? Ndax Boy Niang day fiile? Boy Niang daw na génnaat. Génn na moom Boy Niang. Génn na. Oh, lamb ji du yomb. Du yomb. Tapha Tine ak Boy Niang, door, xeex, xeex. Laa ilaha illallah, ay perkit. Ay perkit boobu mu daloon du baax. Ñang. Cey Tapha. Cey Boy Niang. Boo génnee sa 15% dem de. Door na ko mu génn.
Génn na Mamadou, dagg nañ 15% ci xaalisam. 15% dagg nañ ko ci xaalisam. Ndax am na trois avertissement. Lu xew Boy Niang, le fils de De Gaulle, lu xew mbërum jaw fara bi? Abdou bu xarañ loo foo féete Cheikh Bass Kër Massar, doomu ndey Pape Demba laay bu def bu xarañ loo. Waaye le 8 janvier, Jamaïcain borom jam production, stade Iba Mar Diop, Pape Ndoye taqe. Loolu na ngeen ko waajal. Door na, door na ko. Waaw, fii le. Arène bi day weer ponkal. Arène bi ku fi bëgg a bëre da ngay contact ci dun ya. Billaay, ku fi bëgg a contact, ku fi bëgg a bëre, contact yi ca dun ya. Boy Niang, Tapha Tine, damante baaraam, door na ko arrêt gauche. Door na ko arrêt gauche. Gis nañ ni Boy Niang heure bu dóoree loxo gauche bi day dal. Mbuus ga dugg na seen diggante, génnal. Door. Door na, ah ah. Le da koy ñooxu, da koy ñooxu moom Boy Niang. Da koy ñooxu. Jàpp na ci ngemb la, plaqué mu rëcc. Ma ngay bëre, caxabal, dóor tànk. Laa ilaha illallah. Gis nga loolu? Ay action yu bari am na foofu moomoo. Action yu bari am na foofu. Mais Tapha dafa diis. Ma ngi koy weele xar. Laa ilaha illallah. Dafa diis. Weele. Dafa diis. Ma ngay door ay uppercut. Uppercut. Loolu lay bañ. Ah. Boy Niang ma ngi koy jéem a bët. Laa ilaha illallah, moo combat bi métti na de. Combat poids lourd. Ñaari mbër yaa ngi ci moomoo. Tapha Tine, le géant du Bawol, Boy Niang koy jéem a fàq. Ndengeñ ba fa mu teg bopp ba. Boy Niang fa mu teg bopp ba baax. Bu loxo bi libéré woo rek musiba am. Boy Niang, Tapha Tine. Ña nga ca. Ñaari mbër yaa ngi ci moomoo. Tapha nga koy rokkas ci suuf. Ana Père de Gaulle? Xoolal Omar Diop na muy jëlee père di jël cumukaay la. Waaye Khalil, ñu ngi lay nuyu. Khalil Gaston Production. Ndengeñ ba sax na. Diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Mu ngi koy fàq, fàq, mu bañ. Laa ilaaha illallah. Bëre bi metti na. Bu door na ko moom Tapha Tine, da koy taf. Waaye billaay boo ko deful xel nga xam ni Ki ngay bëreel mborum xel la. Door door mu génnaat saako yi. Quatrième avertissement da koy jël. Avertissement mbaa du yàq lambu ji. Laa ilaha illallah. Quatrième avertissement pour Boy Niang. Bëgguma ci loolu de Boy Momo. Bëgguma ci loolu. Bëgguma ci loolu Momo. Benn avertissement moo téye lambu ji jeex. Bëgguma ko ci Momo. Boy Niang, Tapha Tine. C'est quoi ça? Cokkaas na. Ñaari mbëri ba léegi ñu ngi ci. Door na arrêt gauche. Tàcc bi moom fii laa toll di ko dégg. Le géant du Bawal ak le fils de De Gaulle. Ana mbay guy gi foo féete? Kalmu Ndour doomu yaay Boy Niang numéro 2. Sama yaay Adja Gass, namu naa la borom Angleterre. Ñaari mbëri ñu ngi ci. Sama yaay Adja Gass maa ngi lay nuyu. Boy Niang, Tapha Tine cokkaas, Boy Niang fayu. Ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi dara xewagul Momo. Quatre avertissement pour Boy Niang, zéro pour Tapha Tine. Mu ngi koy taf. Mu ngi koy taf moom Tapha Tine. Padd na ko. Tapha Tine padd. Eh door eh eh eh. Eh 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 lambu ji jeex na, lambu ji jeex na, lambu ji jeex na Momo, Momo lambu ji jeex na. Eh lambu ji jeex na, lambu ji jeex na. Ay avertissement moo ko jeexal. Tapha Tine daan na Boy Niang par avertissement. Laa ilaha illallah. Wuyul sa mag la, wuyul, wuyul mooy sa mag, wuyul, wuyul, wuyu ko, wuyu ko, wuyu ko. Kaay kaay kaay, da ngay wax bëgg naa la. Am di taxawal, taxawal. Non ni nga ñëw waaye taxawal. Une minute, une minute, une minute. Waa Bawol, waa Bawol dafa am lu ñu ñëwee. Xaaral, xaaral, xaaral Fallou Faye. Bawol dafa am lu ñu ñëwee tey Bawol. Ñu gis nga def mobilisation bu gëj a def. Tafa, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp.
Bawol gépp a ma wuyu si, Sénégal yëpp, ñëpp a ma ñaanal, bàyyiwuma kenn. Bu ma demee ba am temps dinaa toog sant ñi ma war a sant, jël suma temps. Mais actuellement bu ma waxee rek mën na ma wax erreur quoi.
Lan ngay wax sa adversaire? Sa adversaire lan nga koy wax?
Non, suma frère la. Nii la mën na dégg. Fi mu dëkk ci Sambe ak Refane, boo ko dawalee oto 20 minutes la. Kon suma frère la quoi.
Bawol sans frontière ñaax nañ la de.
Non, dafa leer loolu, stade bi wane na ko tey. Yeah.
Jëy seen de moom tey xam nga lu ma wax. Ñetti adversaire la bëgg ñu andi leen ci stade bi nga daan leen ñoom ñett.
Jeex na, amul benn problème. Ku mu ci tudd rek.
Moon loola wax.
Ku mu ci tudd rek.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na dimanche 19 décembre ca arène nationale. Càppaacoli bi doomu Pikine Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol Tapha Tine borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ne ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs#, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi.
Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.